Ci génn, mais également moom Mahmadane Sarr, ñu ngi xamle ne moom patron bu Lamsar Auto, nga xam ne actuellement sax moom daal di nañ ko rek teg loxo. Moom doom la ci ki nga xam ne moo di Mbaye Sarr, di PDG bu Sénécar Tour. Turu Amadou Sall ñëw ci mbirum oto yi.
Waaw.
Jël ay oto di ko jaay, ay V8 yoo xam ne non dédouané la.
Waaw, bool bool mi ngi naan ma xanaa damaa xam waa ji, ndax nee na tur bi ma koy wooyee, ku ko xam dëgg moo koy wooyee. Déedéet, damay saa wolof rek. Xam nga man yenn saa yi Fatou mi sax bu dama koy bëgg di wooyee ni ko wolof di waxee. Mooy li ma doon wax cuun démb rek, lim naan at kaana ak yooyu. Ma ne ko nag bu ñu bindee ci kii da ngay wax loolu. Moo tax man suñ la kiyee tur yi la wolof di kii, moom laa lay bëggee. Moo tax ma naan ko Dan Sarr. Loolu la rek, mais xaw ma ko. Mais baayam nag laa xam, muy ku baax. Ca ngeen Sarr ga ñu dëkk, di def katu lu baax. Loolu laa xam ci Mbay Sarr. Wax dëgg Yàlla am di ku bëgg it mbatit culture wolof. Loolu tamit daje nañ ci. Xam naa baayam waaye xaw ma ko. Waaye li ci am mooy, xam nga, gis nga mbirum andi oto yi fii, surtout voiture de luxe yi, scooter de luxe yi, daf ci bari yoo xam ne sax dafa jaar, dafa am ay plainte ci Interpol. La taxoon suñu daan topp affaire yi ba mu yegg am fu mu dugg, gars yi teggi tànk. Pourtant Interpol, voiture de luxe yooyu muy ay V8 wala yeneen yi, ay Lamborghini ak yooyu, gars yi bu ñu leen ko dóoree, parce que dañ ko daan dóor, da nga daan gis koo xam day ñëw jënd benn V8 sax, koo xam ne duñ ko sàcc ci moom Europe, mais moom mooy jënd, parce que comme ñoom lu ci ëpp assurance tout risque la ñuy def, tout risque la ñuy def. Ñoom ci seen bopp mën ngaa moom sa oto, parce que oto yi buy ñëw fii caabi lay indaale, ñaari caabeem. Xam nga ne loolu kon sàccuñ ko. Yu bari yoo ci gis ñaari caabeem lay indaale, maanaam borom daamar gi ci boppam mooy jël daamaram dem jaay ko keneen, jaay ko benn waay wala ci benn gang. Ñoo yeb ko indi fii ba pare mu dem déclarer ne dañ koo sàcc. Assurance topp ko. Biñ koy def yooyu sax damaa waroon a bàyyi ba dossier bi, mais grawut, naa ci laal tuuti ba dossier bi may déedéet, xam nga bàyyi ba dossier oto yi buñ ciy ñëw.
Dossier oto yi mi ngi Tàmbali nañu ko.
Voilà.
Bu ñu waxee ne 14 milliards moom.
Voilà.
Lu ci ñëwati tamit du ñu jaaxal.
Voilà, léegi buñ ko defee dañuy ñëw déclarer assurance bi. Comme tey bu doon Sénégal tey ñu jël oto yi yóbbu ko Mauritanie jaay ko fa. Déclarer touriste ñëw ne dañ maa sàcc, assurance bi fay la. Maanaam yaa ngi ko jënde woon 100 millions, ne dañ koo sàcc parce que doon nga fay weer wu jot nga ñëw fay 1 million nangam. Mais nga jot a fay 3 weer képp wala 4 weer, ñëw déclarer 100 millions, ñu jox la sa 100 millions. Léegi dafa am ñu bari ñoo xam ne noonu la ñuy def, te dafa réseau la. Biñ koy def ba mu yàgg, assurance yi di am ay perte, di am ay perte, di am ay perte. Assurance yi ci boppam ñoom ñoo dem taxawal ci benn kuréel goo xam ne ci Europe gi yëpp wala ci yenn dëkk yi, daal di dem na teg ñu jox liggéey boobu Interpol. Interpol Sénégal bokk ci ak yu mel noonu. Moo tax am nay jamono ngeen doon dégg ku mel ni Wally Seck ci mbir yi. Xaw ma fu mbir yi mujjee, damay bañ a laal kii, mais dama leen jox exemple rek. Exemple la, waaye jotewu ma ak moom dara. Waaye bañ jimbooru sama xarit bi, xam nga yaa am gën a xam. Yaa ngi dégg. Yu mel noonu. Bi ñu ñëwee Sénégal léegi dig moo tax booy kii dañ naan la kayit woowu sax ana dig bi lañ lay wax, mooy li war a jaar dig. Maanaam ba ci moto yi ma loon doon wax kayitu Thiès sax ak yooyu, dafa am kayit boo xam ne waa Thiès dañ koy jëlee ji dig. Dig mooy wane ne maanaam lii kenn déclaré wu ko Interpol ci àdduna bi fenn ne dañ ko faa sàcc. Nga doog a ñëw service des mines, noonu la demee. Moo tax même oto waa ji ma la doon wax, muy ki ñu defal citation, oto boobu mu dox di gëm ak Saliou Sarr, mooy waa ji nga xam ne porte nañu, bon, def nañu citation directe man ak Thioune. Oto boobu ci li ñu mën nettali, biñ yegsee dañ koo téye douane, maanaam dañ koo téye ne warut génn. Léegi nag finalement Saliou Sarr moomu di ci dox di ci daw, affaire bi génn, ñu mujj jël nu mu tuddati, frère benn ministre Omar Samba Ba, rang ministre la yor, mooy secrétaire à la présidence, ku tudd xaw ma nan Ba, tur bi dana ñëw, dama xamul Yankhoba la wala déedéet, tur bi dana ñëw. Moom société transit la yore, comme day liggéey ci yooyu waa jële ci li Saliou Sarr wax, Waa ji ko jaayoon oto bi moom mu ñëw war a jot otom, waa ji jaayaat ko kii. Kii moom fexe moom ba génne oto bi, te ci turu Saliou Sarr la nekk déjà, mu génne oto bi te mujjut fenn. Yooyu nag, tappale yooyu pour mu mën a jàll Sénégal, Amadou Sall buñ ko tuddee ci loolu, parce que am na ay douaniers yoo xam ne dañuy jubadi. Wax naa ko fii ba tàyyi, du dama dul bëgg a tirer ci ambulance, parce que am na koo xam ne wàcce nañ ko démb.
Waaye douane am na.
Waaw, un Babacar kase un Babacar. Waaw, dañoo wàcce mbay teg Babacar, yaakaar naa. Waaye lépp rek ci mbay la rek, kon nañ jafandu ci mbay, du dëgg. Waaye Fatou, ci noonu.
Te Babacar bi mbay la sant.
Waaye boobu laa wax rek, nañ jàpp ci mbay rek. Dégg nga, nañ jàpp ci mbay te moytu mbay sànk ñu. Heureusement, parce que li tax ma doon wax mbay boobu, danaa la ci ñamal tuuti. Mbay bi ñu jëlee fii, dañoo jël benn frère Diomaye boo xam ne moom la ñuy wax Aziz Mam Biram. Man def naa ci plateau, dànkaafu ko. Heureusement ba ma déggee, wala bu ma déggut it, keneen ku ko dégg wax ko. Dafa am lu ma doon bañ. Parce que daa nekkoon fii port. Moo luit ci jamonoy Macky, ñu affecté ko, yóbbu ko aéroport. Loolu kuñ ko def dañ laa sanctionné. Maanaam bëgguñu nga xam dafa laal fi affaire yi dikki. Waa ji naka la kii régime bi changé rek, waa ji gaawantu jële ji rakki frère Diomaye bi. Moo xam magam la xaw ma rakkam, indiwaat ko port. Biñ ko waxee ñu signalé ma ko, ma ne ko sëñ Aziz Mam Biram, munuma, ma ne ko bàyyil xel projet bi, président Diomaye lañ ko jox, te lii ñu la defal, bés boo xandee ci yenn dara laal ci budul yow sax mën nañ ne yow a moytul affaire bi. Heureusement ba mujj nañoo jàpp ci mbay wala mbay wàcc na. Mais dama lay fàttali ne Fatou, bu yooyu mënee am, day am, mënuta am mukk te amul ay douaniers yu jubadi, mënuta am ay force de l'ordre, maanaam ñu mën a nekk dik mën a jubadi, wala ñeneen ñu nekk ci yeneen service yi mën a jubadi, parce que lii képp moo mën a tax yenn voiture de luxe yi ñëw ba pare dédouané wuñ ko wala kii wuñ ko, mu mën fee dugg. Parce que jënde wuñ ko ci concessionnaire bi, dafa am neneen nu muy duggee Sénégal. Fatou, dossier yi tàmbalee gu leen sax. Dafa am li ñuy wax blanchissement lu ci nekk. Waaye bu génnee ba ñëw ci waa ji ñuy wax Dansar, nga xam ne moom day luye ay oto dëggantaan nag. Tey ku xam Sénécartour bu baayam, waxuma Lansar de, Sénécartour, ku jógee ci taxi di góorgóorlu ba yegg si fenn, waaye Faatu bëy lam daan dunde màgg ba am sikkim, mën na cee ngoy ba xëy dee. Mais dafa am benn modus operandi boo xam ne moom la Macky Sall daan jëfandikoo. Macky ku jubadi la, day fekk doomu borom alal yi, comme mën a fekk ku mel ni Amadou Ba, liggéey ba teg nan Carrefour automobile, ba loolu màgg, mu jënd lu ñuy wax Loc Afrique, jël doomam yóbbu Canada mu jàngi di xaarim ba tey. Dama lay jox exemple rek li tax mba Dansar wala tey nangam ak yooyu, maanaam ni Macky Sall di opérer. Parce que prête-nom boo koy wut, faaw nga dem koo xam ne xaw naa taq xaalis tuuti, parce que mënoo ne fekk saa wolof rek wala nga fekk ku mel ni Doro Gueye. Moo tax biñ ne ko xaab rek mu yebbi ko daal ne mag yama ci doon doxloo ay service secret. Mais dafa am ñu gën a man loolu, maanaam tey Serigne Mbuub ku ko defoon prête-nom du gaaw a feeñ. Moom it ku mel ni Mbaye Sarr, ci ni nga ko xamee, ci honnête, ci njub, parce que ku jub mooy waajooju ba pare bëgg culture am. Ku mel noonu, comme li nga xam ne moom la Amadou Ba def, yóbbu doomam mu jàngi Canada ba yegg si. Moo tax yar baax, sa doom da nga koy yar ni baaram bu yaree sëriñ boobu, xañ ko lépp mu jaral nga yóbbu ko daara mu ñam tumburanke, nga def ci moom jom ak fit. Boo ko bàyyee mu tegal la. Mais jël doom rek yaakaar na ci école yu baax yi, lu mu sol wala lu mu nàngam wala Canada la jàngi rek doy na. Doyut. Nit jànge na fii ëpp jom fuuf. La preuve mi ngi nii, Diomaye ak Sonko. Waaye bi waa ji ñëwee, lan lañ def? Moom mu jël ko teg ko ci société bu bees bi mu jënd, muy Loc Afrique. Waa ji xëy, xam nga bu fekkee ne dañ laa jël def la prête-nom, sa baay moom du comprendre foo xam ne tey chiffre d'affaires 10 milliards mënoon na ko bañ a am, ñu jékki-jékki rek fekk fa ay centaine de milliards. Yow war ngaa xalaat Ne alal ju gaaw ji lu tax? Léegi nag bi mu ñëwee, ñu xëy doom ji ci giita ngaas jooju, doom ji xëy bind benn mbir, maanaam rey baayam daanaka te deewagut, maanaam doon baayam quoi. Ñu ne lan? Mu ne sama baayam a may. Paa bi yóbbu ko tribunal parce que dana am comme kooku génn na àdduna, naa ci yem foofu juge boobu. Waaye atte boobu nag, wax dëgg Yàlla, am doy na waar. Falsification de signature wala nangam ak nangam ak nangam. Donte ne nag alal ji xaj na société bi moo boot alal ji, bàyyi ji waroon nañoo waxtaan ak moom ne ko ah, lii kat daa am ku ma ko yóbbaaleel ci biir suñu saako bi, moomuñ ko. Xam da ngaa yónni sa doom ci sa kii ne ko sama saako bee demal jox ma, am ku jëlaale ay bagaasam dugal ci, nga ñëw jàpp ne sa alal la. Ah, da nga koy laaj ngeen waxtaan. Moo tax doom ji nag ne ko danga ma koo may. Ne maanaam bi ñu jotee mu takk sama baay takk ñaare ci lañ xawlal yu ñàkk fayda yooyu, jote yu ñàkk fayda yooyu. Mais kon da ngay xam ne dafa am ay nijaay yu doy waar. Nijaayam yooyu nag tàmbaleel par Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, jarul may tudd tur pour tey. Waaye waa ji Dansar, même chose lañ leen di def. Day nekk ak sa baay, baayam nag xaj na moom bon fula la am ak yooyu, waaye bu dof dof la woon sax bu wutu Sénécar Tour dugg ci gi, parce que Sénécar Tour boobu dafa taxaw doon société bu baax bay wut ay auto de luxe depuis temps wu Abdou Diouf aussi bu njëkk ba tàmbali ci moo ku ñuy wax Aimé Sène, ay jàmbaar, moom moo mujj ers dafa doon liggéey ba mujj moom société bi. Ñooñu ay mag lañ ñu baax, ay jàmbaar yi fàkk tëdd. Mais attention seen doom yi, doomu borom alal yi nañ teey ci affaire yi, parce que fekk sa baay liggéey alal ba mën laa teg ci condition yu baax, da ngay doylu. Soo doyloo dara jomb la. Mais gars yi gaaw nañoo waxe fugg, man dama volé à mes propres ailes, xooluma sama milliards yi bàyyi wala loolu gàcce nekku ci. Fekk sa alal bàyyi nekk ci ñoŋal ko, waaye gaaw a beru ba teg affaire yooyu. Boo génnee li ñuy wax gaynde ga waaf ca buntu kër ga ànd ak muus mu ndaw bayu am nijaay ba ko fa. Léegi boo amul nijaay ju baax nag, say nijaay moom gis lii nangam war laa digal, war la wax ne la toppal ci sa baay wala nangam nag yu mel nii lay demee.
Ci loolu moom ki nga xamante ne ni moom moo di Amadou Sall, wax nañu mën a xaar également bu fekkee ne li ñu koy tuumaal yëpp, parce que lii yàgg na depuis 2018, ñu bëri waxoon nañ ko ne moom mooy jaay V8 yi, da koy jaay ay ministère ci prix bi nga xamante ne ni sax mun nañu wax ne ay dafay ëpp li mu war a jar et tout. Ñu bàyyi ko ba léegi, même bu fekkee ne ki nga xam ne moo di le président Macky Sall am na lu li nga xamante ne spécifiquement loolu rek lañ ko war a mën a toppee ay doomam wala ay jege ñaaleem également, amul dara loo xamante ne ni wax na mën a tënku yoon que ñu gën a mën a duggaat ci li nga xamante ne ni moo di ay mbir yi ñu leen di tudd, gën ko gëstu, bu jaree yoon teg leen loxo également, ñu jël ñëwaat fii yëpp daal di ko leeral.
Fatou, li may wax nii man.
Parce que lii xaar Macky Sall peut-être xaarul ki nga xamante ne ni moo di Amadou Sall.
Di yéenay wax naan ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arriva wala arrive aisément. Pourtant man jànguma école. Te li ma lay wax nii, ni ma la koy tege di la ko xam nga ne li may wax lu ma xam la. Parce que kiiwantuma, gis nga fa ma mën a jëlee. Man bu ma ko fay jëlee wala di ko xam avant tey di doog a ñëw, enquête kat yi ñoo ma gën a jàng fuuf, gën maa xarañ. Ba ñuy dem Bango, dew ma Bango, bañ leen di teg naan leen les ordres sont à exécuter sans réflexion ni murmure, réclamation n'est permis que après l'exécution des ordres. Waaye loolu Bango la yam. Waaye ginnaaw bi biñ génnee Bango, ñu tegal leen li ñuy wax baïonnette intelligent, maanaam li ngay def dee ko xam. Kon loolu takk der bi, OPJ bi moo gën a xarañ lu saa wolof di wax ba nga koy mën a jàpp, wala mu ci enquête ba mën la ci wax loo xam ne dafa am sax fooy bañ a yegg, parce que day mel ni ak singali wala yu demee noonu, te da ngay bañ mu laal keneen koo xam ne yoonam nekku ci. Parce que man nit ki boo xasee majeur rek dama lay dissocier ak sa baay, même bu fekkee sa baay la mu waroon a def defu ko. Donte na nag dinaa mën a tagg keneen ci nangam ak nangam, li nga baax le dinaa la tagg. Mais Fatou, borom alal yi wut seen alal ci jàmm, nañuy veiller ci seen doom yi. Fatou, loolu laay wax. Macky Sall, gis nga, irresponsable weesu wut. Yaa ko waxal sa bopp, yaa ngi ne woon Amadou Sall amul liggéey, mi ngi wut liggéey, day some. Mais loolu dafa tax mu am yeneeni xarit. Xam nga kii xarit la buy luye ay oto, mais dafa amaat ñeneen ñoo xam ne ay parking lañ yor. Ba pare bu ñu ja xam nga yàkkatu marché bu jeexalee toog, day tax état du commandé tey ci ñeneen ñi nga xam ne dañ ci def seen liggéey.
Ku mel ni Mbay Sarr nga xam ne bu état daan luyee moom lay luyee, wala MSN wala ñooñu amatuñ benn marché. Ñan ñoo koy kii? Ay xale yu ndaw, parce que lan? Xaritu Amadou Sall nga. Ak ay gone yu am fit yoo xam ne tey am na ci sama xarit boo xam ne rakkam tey mi ngi daw dem France, ñemeetu fee jaar ab silla silla. Waa jooju ci 3 milliards ak nangam la góor fi ne nii France la dëkk. France moom ni wax la dëkk. Xam naa ne moom bu dee 3 milliards la ma ko waxoon ne ko teelal bay boo ngeen wax ko mu teel a jël affaire yi comme ay matériel la yu mu ci waroon a jël fournir ko. Ginnaaw bi sax amoon na procureur boo xam ne mi ngi ko doon woo pour mu jaar versé. Looloo tax mu génn. Ñu yoorlu ngar ko mu génn dëkk bi. Xam nga rek booba la réew mi mel ni li lu may ga. Waaye nee naa ko bis boo ñëwaatee fii da nga xam ne sa yoon nekku ci. Nit ñi nañu jub, nit ñi nañu doylu. Sénégal am na lu ko defar, mais li taxoon defaruwut mooy lii moo fi doon am. Dañuy fekk ñi nga xam ne seen bàyyi nag ay bawol bawol lañ gën a kii, maanaam ay bu may wax bawol bawol mooy saalum saalum, mooy ay kaw kaw lañ. Ñëw fii def jaay seen doole ba tegal dara, jël seeni doom jàngaloo ji leen. Seen doom yooyu du ñu sax respecté seen baay yi, parce que dañuy jàpp ne ñoom ñoo leen supérieur. Moo tax ñooñu dañu complexé, maanaam ni seen baay yi complexé wut, ñoom dañoo complexé. Moo tax am leen mooy gën a yomb. Moo tax fi ñu toll nii pour yii nga gis nii, est-ce que da nga ci gis doomu MSN wala keneen ak keneen? Faatu gattax lu mu yàgg-yàgg ci biir géej lu tax mu soppali ko jësit. Nit ñi nañu doylu. Xoolal li sa maam daan bañ. Yow sa baay bi muy ñëw di xoslu amul woon lii ba taxaw teg lu mel nii. Yow nga bëgg a jël ascenseur am bu gaaw. Parce que lan? Xaritu Amadou Sall nga. Amadou Sall doomu Macky Sall nga. Suñ demee ba daanu di am, ah, Macky Sall de relation yi mën a am, yow mënu koo am. Donte ne moom sax Sénégal war naa jouer ci loolu ba mu ñëwaat fii rendre ñu compte, mais Macky dafa yàq Sénégal. Te li ma lay wax nii daf ci am, te noonu la amee ci biir ay doomi sëriñ ak wala yenn taalibe yoo xam ne dafay tax ñu jox leen quota wu diwlin, ñu ñëw taf ci nangam parce que seen sëriñ moo amoon quota ci gàmm gi nangam ak nangam wala nangam ak nangam. Maa ngay laal fu sensible nag. Gis nga faat dëkk bi, liggéey bi gën a am solo ci dëkk bi mooy li ko Imaam Ahmed Dame Ndiaye di waxe, fexe ba aar ñi jub ci ñu jubadi.
Est-ce que li ñuy njort ci ñi fi yoroon sax ay ndombol tànk ëppul ci ñi nga xamante ne ni peut-être